Nuyu au passage.
Mais Ahmed, xam naa ne am na ci loo ma doon demandé sànq et effectivement ñëwul si lii bi, mooy si point yi, mooy par rapport ak Libération. Et que les Sénégalais aussi bëgg nañ ci am information. Bu nekkee ne si kaw am nañ foofu Libération. Ñu
Xaaral ma yónnee leen ko loolu.
Nga yónnee leen ko, ñu waxtaan.
Effectivement, loolu xaaral xaaral ma
ñu waxtaanee ko, ndaxte point la boo xam ne yaakaar naa ne les internautes war nañ cee am la ca, war nañ cee xam la ca xew. Ndaxte Comme andiwuñu ko ci revue bi.
Voilà, Libération ngoog.
Mais aussi ñu andi ci rek les informations yi nga xam ne xam nañ ko ci wala am nañ ko ca.
Mu di les dessous de l'affaire Amir Abo. Libération, envoyé naa la ko. Mu ngi noonu, mu ne se présentant faussement comme un ami intime d'Ousmane Sonko, il a reçu 100 millions en cash de Madame Diarra Tall en prétendant pouvoir lui régler un dossier lié à un faux chèque du Trésor de 557 millions de francs CFA. Ñu ne placé en garde à vue, il a remboursé la somme, mais l'enquête s'est poursuivie. Mu ne Maître Bamba Cissé, avocat du Premier ministre, annonce la constitution de son client en tant que partie civile. Waaw, loolu dina leeral mbir yu bëri. Atepa, le film Hissène Salé et les plans du présumé palais qui devait accueillir à Dakar le prince héritier Mohammed Ben Salman. Ce que Gelongal a dit sur le film consacré à Amir Abo, qui soutient en citant Cheikh Yérim Seck qu'il ne serait qu'un acteur d'une production adaptée d'un café avec.
Lu si ma sa wax.
Comment le mis en cause a fait croire qu'il était derrière le transfert de Sadio Mané à Al Nassr. Ah, sëñ Abo.
Na ma dem wëral Amir.
Sëñ Abo bëri na doole.
Joxaat ko tur bi. Waa ji daa dem ba Photoshop si boppam. Mbir bi moo di ki nga xam ne moom lañ leen wax, moo di Amir Abo. Amir Abo dafa mës a am plainte boo xam ne dafa dem si moom, mu di 100 millions. Moo ngi tàmbalee ak ki nga xam ne moo di madame Tall, benn daam la boo xam ne moom moomee jàppal ne lu mat 100 millions. Loolee moo ngi tàmbali si benn plainte boo xam ne am na ko. Plainte boobee la ca xewoon moo di Amir Abo moomee dafa ne woon dafa am loo xam ne dina ko jàppale, defal ko ko ba mu mën a jot si somme bi nga xam ne mën nañ jàpp ne mën na si 557 millions. Amir foofu la jaaree. Amir beneen bi moom wane na ne kenn ku jege Ousmane Sonko la. Amir yemu ca. Amir comme ab këddkat la, ab dóorkat la. Amir nee na ah ak mooy këddkat day këdd. Amir nee na Sadio Mané contre le fait que mu dem Al Nassr, Amir bokk na si ñi nga xam ne moom moo ko si joué. Te hier amoon naa photo boo xam ne Amir Photoshop daa teggi benn nit ki teg fa boppam si bopp bi. Amir yemu fa. Amir dafa am plainte boo xam ne duggaat na si moom, moo di architecte Pierre Atepa Goudiaby, boo xam ne 400 millions la. Bii nga xam ne moo di mbirum madame Tall boobee lii na ca ba Amir fay 100 millions yi. Pierre Atepa Goudiaby architecte da see dund, da see dugg. Moom dafay accuser Amir Abo de lui devoir maanaam somme boo xam ne moo di 400 millions la. Affaire bi dafa resté flou, waaye nag Amir fi ñu toll nii dafa daw li nga xam ne moo di accusation yooyu nga xam ne daal jàpp na ne Atepa da ko koo def. Mu mel ne Amir ñi mu dóor bëri na. Amir yemu fa. Leneen loo xam ne moo di allégation du groupe Gelongal, le volet audiovisuel. Amir dafa am Gelongal, xam nga Yàlla da leen may par rapport ak si ay film yooyu ñuy def rek yooyu. Xam nga ne Un café avec ñoom ñëpp ñoo ca nekkoon. Amir Abo moom da leen sollicité woon si benn service, benn projet boo xam ne jàpp ne mosul am. Membre Gelongal yooyu ak seen patron di Estam Global Business, ñoom ñooñee dañ ne Amir li nga xam ne moom la waroon jëflanteeg ñoom matalew ko. Mais jàppal ne Amir dañ koo teg loxo. Amir fi ñu toll nii moo ngi derrière les barreaux. Waaye Amir lu tax ñu teg ko loxo mooy benn, lekk na 100 millions bu benn femme. Te si même problème boobee ñu ngi siy tudd par rapport si production film bi, ñu ngi siy tudd ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck. Booba tey yéeyu sa yàbbu ca. Amir daal jàppal ne nee na Ousmane jege ñaalem la, dóor yi jaar na foofu. Amir dóor na benn soxna 100 millions ngir dafa am loo xam ne moom la saxloon ay 657 millions. Mais Amir da nekkoon foog 100 millions yi dugg pour ñu mën a génnee li nga xam ne moo ca koppar ga. Amir yemu ca, waaye jàppal ne Atepa da ko plainte. Li tax mu plainte ko mooy Am na benn 400 millions boo xam ne Atepa moom la toppee ki nga xam ne moo di Amir. Yemu ca par rapport ci production wu film, am benn film boo xam ne Amir da ko bëggoon. Film boobee da ci li woon li nga xam ne Amir Abo moom mooy film boobee da see waxtaan ak ñi nga xam ne moo di Gelongal ba benn acteur production boobee jàppal ne bokk, maanaam mbir ya bokkuñ na ca boppam. Amir aussi amal na Gelongal loo xam ne la ñu waroon jëflanteel matalewu ko. Beneen bi, Amir nee na contrat yi nga xam ne Sadio Mané am na ko ca, maanaam pour ay dooram jàll. Maanaam Amir bawul premier ministre bi, bawul Atepa Goudiaby, Amir bawul Sadio Mané si boppam. Waaye nag Waaw, bàyyi roi Ben Salman, photom la jël teg ko ca, teggi roi bi ci teggi kenn ki teg ca photom.
bawul roi Ben Salman.
Léegi les Sénégalais nangu fii àdduna toll 21e siècle, 2020, maanaam 2022, 2023, 2024. Amir nan na leen mën a dóoree si wàllum ay photo yooyu noonu. Lii daal mooy li nga xam ne moo gën nañ ko andi par rapport ak si Libération, comme ànduñu ko woon si revue de presse si pour jàllale ko. En tout cas daal, lu mënti xew daal, Amir moom dóor, maanaam dóorkat bu professionnel la.
Mais li nga wax këdd.
Waaw, moom këddkat Amir këdd na.
la, dañuy këdd.
Këdd na. Léegi nag man li ma bëgg a xam mooy réaction wu Cheikh Yérim après soxla nañ ko ca.
Li tax ñu jàpp ko mooy benn femme, mooy madame Tall, une certaine xaw ma nan Tall, moo ko joxoon un chèque de 100 millions ngir mu lijjantil ko benn dossier boo xam te ne ça tournait autour de
557 millions.
Waaw. Léegi par la suite la ko kii bi mujjee porter plainte.
Naam, fay na ko.
Remboursé na, mais enquête bi dafay daal di wëy ndax amaana li mu ci lëbëj dafa bëri. Dem ba si dugal ay autorité. Déjà maître Bamba Cissé di avocat Ousmane Sonko nee na ñoom dinañ constituer partie civile parce que dañ leen see tudd te ñoom taxuñ ci.
Xam nga, c'est la deuxième fois mbir yooyu di am. Ji nga am na kenn ku jege woon fii, am na fi ñu fi njëkk jël signature Ousmane Sonko. Ñaar ñu bokkoon Benno Bokk Yaakaar ak kenn koo xam ne Cheikh Bara Ndiaye moom lay àndal, moom mooy bras droit Cheikh Bara Ndiaye. Ndax gis naa ko mu génn ci campagne bi, ma gis ko muy daw naan Pastef Pastef. Bàyyi bay bul ne réew mi li fi nekk xam nañ ko, amul Pastef, amul feneen. Info fu mu mënti duggee dañ koy teg. Man moom xam naa ne waa ji maa ngi ko doon poser question, faalewu ma jour boobu, xam naa ne loolu la ma mere. Man sama problème mooy bu dëgg jotee ak foo mënti far dama koy wax te dem. Tegoon nañ fii loxo ñoo xam ne benn dëkk naar ambassade ba lañ bëggoon dóor jaaree ko ci signature kon ci signature Ousmane Sonko, ñu falsifié ko woon. Mooy ñoom Baye Mbaye mii ci la bokkan, am na ñoom ca bokkaloon. Naam, dafa teel a génn aussi. Xaw ma lan la, xaw ma lan la. Moom moo boo yoroon protocole Cheikh Bara Ndiaye, Baye Mbaye. Campagne bi gis naa ko muy joxe ay flyers, di joxe ay photo. Ji nga dañoo nekk dans un état de droit. Et bu ñu nekk ci état de droit, amul ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Rupture bi ñu woote mooy yet bi ñëpp lay dal. Rupture bi mooy y a des choses yoo xam ne bu nekkee ne ñenn ñi dañ la koo jege di ko def, yaakaar naa ne sanction bi fa la gën a dale. Man damaa jàpp ne liñ leen tëj dafa tuuti, dañoo teel a génn. Ndax au nom de quoi yow nga jege benn kilifa, kilifa boobee ni mu la joxee cër, yow nga yor protocole am, amoon nooy def di dem lonkaloo ki waa Benno Bokk Yaakaar, nga ne da ngeen di falsifier signature ki nga xam ne moo di da ngeen di falsifier signature maanaam le premier ministre. Ñoom lu ñu def, maanaam Amir mii si loolee la nekk. Ma jàpp ne aussi dañoo teel a génn. Nous sommes dans un état de droit et aussi la justice Sénégal, man damay demander parfois ban justice lañ am. Man est-ce que jotul ñu changer ministre justice, wala est-ce que jotul ji nga amet, xam nga dañ doon wax ci réew mi, ñu naan le président de la république dafa war a jóge fi mu ne, maanaam ëttu bi nga xam ne juge yi dañ fee nekk, da cee war a jóge.
AMS.
Dafa war a jóge ci lii nii, dafa war a jóge di siéger ci maanaam Mais Diomaye bu jógee Diomaye bu jógee ci conseil supérieur de la magistrature, fan la ñu jëm?
ci magistrature bi. Conseil supérieur de la magistrature.
Mais imagine benn Doro Gueye, ndax xel yenn woon na maanaam Doro Gueye ci boppam, ñu bàyyi ko mu dem, takkaluñu ko bracelet électronique ba Doro Gueye mën a génn. Et les scandales yi am ci réew mi yu bari, Doro Gueye da cee laale te du mënagu ñuy wax. Liñ naan ci réew mi ay Balthazar, ay vidéo nuy teg yooyu noonu, bari na ci réew mi ay vidéo yoo xam ne am nañ ko ci kilifa, maanaam moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw te waxantuma nag.
Maanaam bëri na ay kilifa yoo xam ne fi ñu toll nii dañ leen kàmbal di leen filmer am seeni ses tabak yooyu noonu. Dañoo bokk ñu nekkoon ci mbir yi.
Ëpp naa def.
Mais kooku li nga xam ne moom la ñu ko jàppee, ñu ne ko yow Doro, suuf si fan la jóge? Mu ne Macky Sall moo ma doon jox may jaay. Mais ab Doro Gueye nan nga ko mën a bàyyi ba mu génn ba daw dem? Ba Jaxate ñaata plainte moo tegu ci kawam? Daan nañ ko ca benn, mais am na ñeneen ak ñeneen ñu ko plainte, tey daw na dem. C'est juste pour wax la. Justice bi ñu bëgg amaguñu ko, te sénégalais du justice bii lañ bëggoon a peut-être bëgg nañ bu libre, bu indépendant, buy def liggéeyam. Mais buy jël ay responsabilités am, ndaxte nag dañoo nekk ci réew moo xam ne justice sum Sénégal dafa yàgg def li nga xam ne moo di kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mooy nga bokk ci Cheikh Bara, nga bokk ci Ousmane Sonko, nga bokk ci Daouda Djiga, qu'importe ak ku mu mënti dal, justice justice la. Dafa am kilifa bu ma àndal, ñu jàpp ko, chauffeur ba ne dooma baal, mu yuuxu ko ne ko dooma baal mooy lan? Réew mi loolu amatu fa, nañ la bindal nga dem fay ji. Te kilifa la ci réew mii, te maa ngi woon ci otom. Maanaam loolu la ñuy xaar ci réew. C'est juste rek encore pour wax la ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye warul jóge conseil des supérieurs. Sénégal feggaguñu foofu ci justice bi ñu nekk fii.
Mu ngi fa, mu ngi siège ba tey.
Maanaam xam nga ñoo xam ne dañ ne non, ñoom ñoo ko waxoon. Maanaam même buñ ko bëggee bu mu fa jógee na toog di saytu. Ndaxte réew mi ni ma la ko waxee ne bu nekkee ne Macky Sall yàq na ko, presse bi am na ci responsabilité, mais kenn demul dikk nag justice bi ak suñu yenn magistrats yi. Ndaxte Macky ñoom la doon utiliser, rawatina ci politique. Loolu est-ce que dañuy bàyyi mu continuer? Non non. Est-ce que dañuy bàyyi ay nit tey ñu leen di jàpp, ñuy am ci ñoom preuve, ñu leen di bàyyi ñu ñibbi? Non non. Mais l'exemple de Doro Gueye, man moom laa mënul nangu ba tey. Au nom de quoi Doro Gueye nga mën koo libérer, confisqué woo ay kayitam? Au nom de quoi Doro Gueye nga mën ko libérer, takkaloo ko bracelet, maanaam bracelet électronique? Ba tey même Doro Gueye moom moo daw dem. Te gars yi li ñu def dafa bëri, dafa bëri, dafa bëri. Kër jàmbur yi ñu tas dafa bëri. Ndaxte Macky ab chef de gang la woon, ñoom la doon utiliser ñuy def sale boulot bi. Ku ñu mënul tey ci justice, jëm nañ xoole ji yow kat xam nañ ne peut-être am nga kër gooy dem, am nga fooy noppale ko, am nga koo xam ne am nga looy jëflante ak ñoom, dañoo defal la tout ba jéem am sa vidéo. Et yooyu lañ doon menacer kilifa yi ci réew mi. Réew mi wax jotagul de. Mais juste rek pour wax la ne na justice um Sénégal def liggéeyam te ñam ca waree. Am na ñoo xam ne mérité wuñu liberté provisoire, am na ñoo xam ne bracelet électronique bi ñu doon takkal askan wi ñoom ñoo ko mérité, waruñoo génn réew mi.
Yàlla baax na, espérons que justice sera faite, waaye mu lalu ci ni nga xamante ne noonee la war a daal di doxee. Kon il est déjà 9h02 ñu war a dugg rek vite fait ci li nga xamante moo di faram-fàccee lii nga xamante ne.